Xale yaa ngay taal.
Xale yaa ngay taal.
Ça c'est beau.
Ça c'est beau.
Oh. Ça c'est beau. Xale yaa ngi noonu di woy naan Modou Lo la ñu bëgg. Ma ne ko ci xale yaa ngi noonu di woy naan Modou Lo la ñu bëgg. Yéen ñii commentaire tamit mën ngeen a bind ma xool kan ngeen faral, ndax ñi ci stade bi nee na Modou Lo la ñuy topp. Cey loolu mbokk yi, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy ci stade bi ba léegi. Mbokk yi, ñu ngi ci stade bi ba léegi. Modou Anta, maa ngi lay nuyu.
Naka mu lépp jàmm?
Noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Seetaan nga keroog open press su Boy Niang bi, forme bi nga xam ne indi na ko, ban commentaire nga ciy def?
Waaw, keroog ñooy woon Pikine ci Boy Niang bi mu wootee open de presse bi, mais gis nañ ne wax dëgg Yàlla ñëw na ak confiance, ànd ak waa 100% Pikine bi yëpp wala 200% bi, ay papaam, xam nga ay frère am, ñoom Eumeu Sène, gars yëpp ñëw teew soutenir ko, pousser ko vers la victoire. Wax dëgg Yàlla mu andi état bu extraordinaire, wàññeeku, mobile, ñuul ku ko am doole quoi.
D'accord. Alors mu war a bëreeg nag ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, roi des arènes. Pikine gi booloo nañu ñëw ci Boy Niang pour dooleel ko. Alors tey boo amoon conseil booy jox ki nga xam ne moom mooy Boy Niang pour mu daan ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, loo koy wax?
Waaw, du nekk conseil parce que analyse lay doon rek. Mu nekk combat boo xamante ne ni favori pour Modou Lo, comme dugg na fii Parcelle, fii Pikine, am fa sept combats, sept victoire, daan fa Khadim Diallo, daan fa Laye Bey, comprendre nga, daan fa Bouba Diop, daan fa Cheikh Niang muy 4, mu daan Eumeu Sène ñaari yoon muy 5, mu daan Ama Baldé muy 6. Boy Niang dugg fii daan fi Dolfu, daan fi Garga Mbossé, Zos daan ko fi. Boy Niang 2 octobre 2008, Modou Lo 4 février 2006. 2008 ak 2006 am na différence bu dox si diggante bi. Noonu ñu rawante ci dugg arène, mën nañ koo rawante ci ay quelques combats, comprendre. Mu nekk combat boo xamante ne ni calcul bi dina am, mun na mi-temps sax, mën nañu dem mi-temps naan ndox dellusiwaat, parce que ñaari mbër lañ yoo xam duñ ay attaquant, mais boo leen attaqué duñu daw, ñuy ay xeexkat nag. Modou Lo moo gën a mokk ci xeexu làmb, mais xeex bu réglementé, xeex bu jaar yoon, Boy Niang moo ko dàq.
Ci taxawaay bi, Boy Niang lan lay jiital? Modou Lo itam lan lay jiital?
Fausse garde, garde normale. Boy Niang droite, Modou Lo gauche. Buñ xeexee day metti.
Jàpp nga ni danañ xeex xeex bu metti?
Non, mënta ñàkk. Bu kenn déclenché rek daw dootul am, xeex rek moo fa sës. Waaw.
Modou Lo, loo koy digal moom?
Waaw, Modou kay tey combat bi jafewul ci moom parce que mooy roi des arènes, dugg fa am fa ay ndam. Booy bi moo soxla, moo gën a nekk xale. Modou bu ko neexee mën na ñëw taxaw, bu niilee mu maintenir roi des arènes, bu ëppalee avertissement yóbbaale couronne. Boy Niang mooy xale, moo war a wut si, mais est-ce que Modou dina ñëw taxaw? Parce que lamb ñaar ñoo koy def. Bu neexee Modou bu ñëwee taxaw, Boy Niang ñëw taxaw, dañuy niil. Kon combat la boo xamante bi nii xaw ma, parce que du man maanaan Boy Niang jëlal say responsabilité wala du maa koy wax Modou Lo, analyse rek laa man. Tey bu Boy Niang jëlee ay responsabilité, mun na bëre, mun na xeex, am na doole, ku mënta daan amul. Bu jëlee décision ferme mun na daan Modou Lo, mais bu ñëwee taxaw di xaar du daan Modou Lo, waaw.
Merci.
Jërëjëf.
Xaritu Pala Pata Balde.
Ah waaw, loolu leer na.
Merci beaucoup Modou Anta. Mbokk yi, ñoo ngi fi nga xam ne moom moo ci stade bi ba léegi, ñu ànd dund ambiance ginnaaw analyse bi nga xam ne Modou Anta daal ñu koy defal. Ah gannaaw dafa yàgg ci làmb, dafa yàgg ci làmb. Keroog seetaan na ki nga xam ne moom mooy Boy Niang mu def open press, gis nga ni mu demee, forme bi nga xam ne Boy Niang indi na ko, jaaxal na la wala jaaxalu la?
Waaw, macha Allah, avant tout maa ngi leen nuyu yéen waa Sans Limites.
Ñu ngi lay fay.
Di la jox seen wàccuwaay. Di ziar sama maay boy Mouhamed, sama doomu ndey la. Di la ziar yow it bu baax a baax. Ah, di wax ni combat bi combat bu doy waar la. Mais nag ma laaj si état physique Boy Niang. Macha Allah, moralement, mentalement, il est prêt. Mais mi ngi waaj, mi ngi bëree koo xamante ni toujours prêt. Mais y a des lutteurs yoo xamante ni naan maa toujours prêt. Mais Modou, il est toujours prêt. Modou day faral di entraîner, day yeew di entraîner, chaque jour mi ngi si entraînement yi. Mais combat la boo xamante ni le premier ñoom ñaar ñoo koy séddoo. Kuy am ndam ak kuy daan Yàllaa xam. Mais ñoom ñaar ñëpp ku lu fekkoon tey lan ne forme, macha Allah, da ngay pare. Mais Boy Niang, gis naa combat bi caaxaanewu ko. Fonk na ko lool si li ma gis, forme ma gis ba si waxin bi muy wax. Ba muy wax sax day gis day arñe. Nga xam ni kii fonk na combat bi. Te aussi foog mu fonk combat bi. Ndax Modou Lo dafa dugg biir Pikine teg fa chaise am du fa génn. Moo tax Boy Niang ni loolu dafay jeex. Modou Lo ni ko di nga jooy jooyaat. Boy Niang ni ko jooy jeex na. War nga xam ni combat bi du combat bu yomb. Moo wax la benn affaire ci combat bi. Ñett dañ si am. Dina am xeex, dina am bëre, dina am xeex bu méttee métti, dina am bëre bu méttee métti. Mënoon xaar sax ardo am ci.
Ndax lan?
Ndax ñoom ñaar ñëpp, Boy Niang boo gisee ñu ne loxo droite am baaxul. Modou Lo main gauche am baaxul. Te combat diagonal lay nekk. Xam nga combat diagonal, combat bi nekk nii combat diagonal lay nekk ñoom ñaar ñëpp. Kii gauche la mënee, kii droite la mënee. Te Boy Niang boxeur la boo xamante ni dafa yàgg boxe. Boo demee ba Jacques Chirac bu Thiaroye fa la jàngee boxe. Mais Modou Lo xeexu mbedd la jàng, xeexu mbedd. Moo ñaar xeex yi bokkul. Modou Lo buy dugg day xeex, buy génn day xeex. Mais Boy Niang day natt, day natt. Boy Niang nit la boo xamante ni bu dóoree benn pas bu ne bu cofee day génnaat, kanam doo ko laal. Léegi nag dañuy xaar si combat bi ndax Modou lu muy sob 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 ndax dina toucher Boy Niang ou pas. Boy Niang aussi lu muy sob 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 ndax dina këf comme lu mu def Balla Gaye. Te boo xool Boy Niang daan na Balla Gaye. Ki daan Modou Lo moom la Boy Niang daan. Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon. Modou Lo ñëw jël roi des arènes daan Eumeu Sène avec la manière. Moo tax làmb dafa yéeme. Moo tax képp ku ñëw kii mooy daan da ngay juum. Ñoom ñaar ku ne mën na daan sa morom. Mais li may ñaan mooy.
Fausse garde bi nag jaaxlu la.
Waaw, xam nga Modou Lo pied boo teg day bëre ak yow. Modou Lo pied boo teg day bëre ak yow. Am ñoo xamante ne bu ñu tegee pied gauche dañuy jaaxle, am ñoo boo tegee pied droit moo leen arrangé. Boy Niang aussi nekk na mbër moo xamante ni boo xoolee contre Tapha Tine, contre Tapha Tine bëri na bëri boo xamante ni kenn Tapha Tine mënu ko touché. Mooy li mu la wax si fausse garde bi. Moo tax Modou Lo ak Boy Niang combat bi combat njëkkante la, combat njëkkante la. Ku njëkk am arme bu baax yaa moom combat bi.
D'accord, mais bu bëri siwaalee par exemple que Modou Lo dugg na Pikine daan fa six personnes. Loolu bu ko defee ci bopp bi, est-ce que du ko travailler psychologiquement?
Waaw, pression bi si Boy Niang la ëppee. Parce que boobu bu ñu waxee dëgg, pression si Boy Niang la ëppee. Ndax Boy Niang instant toll nii mi ngi xeexal Ama Baldé, di xeexal ki ma ne mooy Eumeu Sène magam, bëgg xeexal waa Pikine, bëgg xeexal boppam, day nekk pression si moom. Te Modou Lo loolu daanu ko. Moom lu ko daan mooy arbitre sifflé ñu ne Balla Gaye nga dox si kawam, te dox si kawam sax amal loo fa fekk du neex. Yaa ngi comprendre? Boy Niang aussi du ñëw di ko jaay doo ñëw dama lay rey talaa rey rey da lay jumloo. Moo tax ñaar ku nekk na def très attention sa morom. Boy Niang boo ñëwee di ko teelaa lay daan mën na la juumloo ndax dafa am ndoxtu bëre. Modou Lo boo ñëwee ni ko tey dama lay duma mën na la dóor coup boo xamante ni da nga fay jaar sa lamb yàqu. Moo tax ñu bàyyi xel loolu parce que lamb ji ku ne mi ngi wax, mais li ma la wax ni kenn du ko dindi parce que ñoom ñaar dama leen yàgg suivre, yaa ngi leen xool ñuy bëre. Boy Niang combat diagonal lay bëre, Modou Lo coup diagonal lay dóor. Boo xool Eumeu Sène bu koy dóor mu daanu, coup diagonal la ko dóor mu këpp. Boy Niang aussi mooy main droite bu lay dóor, coup diagonal la lay dóor. Ñoom ñaar dañu bokk loolu si xeex, mais kii gauche la, kii droite la. Moo tax combat bi bu amee xeex, ku njëkk a dóor yaa gagné, bu dalee yaa gagné.
Njëkk door yaa gagné.
Waaw, parce que tey bu dóor bi dalee, parce que man laa ba si làmb mooy coup perdu, coup perdu bëgguma si làmb, te ñoom ñaar seen coup day dal. Moo tax instant toll nii nanu xaar bëre bu neex, xeex bu neex, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Waaw, que le meilleur gagne. Merci beaucoup.
Mais Mohamed, mais Mohamed ku xam làmb ngi nii, mais Mohamed ku xam làmb ngi nii. Laa ilaaha illallah. Mais Amar, noo gisee keroog Boy Niang?
Mais bon.
Takkee jaar ba léegi kenn.